Ca mbokki téléspectateur bu Merveille Thiès TV, ah, ñu ngi fii ci premier pont, fekk fi benn gars mu toog si café gi nii. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Ñooy lay fay.
Sëñ bi, ginnaaw bi nga seetaanee combat gi nga xamante ni mooy Modou Anta ak Diène Kairé, tey ban analyse nga ciy def?
Ah, suñu mbër mi de moom daa toog ci niimaay rek, entraîné wul, deful dara, bokk bis combat boobu mu bëgg a daan booy bi. Loolu moo dul mënta nekk. Daa war a bàyyi caaxaan yi te dem entraîné yi, te xam ne moom mbooloo mi topp ci ginnaaw moom lañ yaakaar. Waaye bu ko toogee ci taat nii bëgg a daan booy bi, loolu mënta nekk.
Tey lan nga koy conseil?
Ah, mu dem bàyyi taat nii mi dem entraîné ji.
Entraîné.
Waaw.
Loolu daal bu ko defee yaakaar nga ni dina am ndam.
Loolu moom bu ko defee dina am ndam bu baax a baax a baax.
Nuyu nañ la.
Fay nañ la.
Tey ñu ñëw fii fekk la nga toog.
Waaw.
Caa nii. Ginnaaw bi nga xoolee combat ki nga xamante ni mooy Modou Anta ak Diène Kairé.
Waaw.
Tey ban analyse ngay def, ban conseil lay jox Modou Anta?
Analyse bi mooy def daal mooy maanaam comme moom lañ am yaakaar ci moom. Mu fexe daal xama mu jéem a liggéeyaat quoi. Waaw, loolu daal laa amoon ci li ma ci wax daal. Waaw, doole ji daal laa xam ne moo xaw a des tuuti. Mais wax dëgg Yàlla champion la daal. Waaw, loolu la. Ci stable maanaam.
Staff.
Ci staff. Waaw, mais gën a liggéeyaat rek, jéem a xoolaat affaire yi moom, xam nga rek, gën a yokkaat jom beeg yooyu noonu daal. Liggéey rek, liggéey moo am solo quoi. Waaw, champion la daal, na wutiwaat doole rek. Waaw, ba rek moom dafa daa ànd. Non, champion la, mu gën a liggéey rek, loolu dong lañ koy digal. Ah, mu gën a liggéey. Beneen combat buy ñëwaat tamit Yàlla dafa ko ci ndam. Moom leen am kees quoi. Yeneen booy tamit ñoo ngi ci ginnaawam, Yàlla baax na. Oui, loolu la. Jaajëf.
Waaw, commentaire bi, wax dëgg Yàlla ñu ngi métti lu défaite bi, waaye nag di ko sant Yàlla te xam ne daan nañ bëggal, waaye Yàlla dogal na ni dem na wuti amul, andi na li mu waroon a andi. Mais Diène dafa am foo xam ne dafa toll, am lu mu gis day do ko gëm. Man loolu laa gis. Xëy na dëggal na boppam daal. Xëy na ni ñu jàppee woon ni xëy na bu ko Modou ërtalee dina daw, mais dafa ñëw dëggal boppam. Waaw, wane ni entraîné na, te keroog tamit gis nañ ni moo gën a taxaw. Yàlla may ko ndam.
Tey boo yaakaar Modou Anta defet bi am tey, lan moo ko daan?
Waaw, li ko daan xëy na bi muy daw mel ni luy rasu di mel ni luy jàpp kii bi, ci la Diène enchaîné action bi rek, bañ a bàyyi rek. Waaw, bañ a bàyyi.
Est-ce que yaakaaroon nga ne Modou Anta waroon naa xaar Diène Kairé muy diriger ci kawam di bëre?
Waaw, mais moo xoolee yaakaar naa song bi Modou moo song. Moo song, mais li ma la wax rek, Diène dafa taxaw. Waaw, keroog moom li ñu gis ci combat bi, jàpp nañ ni moom Diène moom mayewul dara daal. Waaw, mayewul dara daal.
Tey lan nga koy conseillé en tant que?
Waaw, Modou li na liggéeyaat rek, am na wàll ci làmb ji. Waaw, am na wàll ci làmb, na liggéeyaat rek. Xëy na tamit ak Covid bi, préparation yi ni mu war a xëy na manqué na. Te maa ngi déggoon ñu ni Diène génn defoon na fi déplacement dem.
Ñaari yoon.
Waaw, te yooyu yëpp ay buntu la, te it am na encadrement. Xale la, mais nag ay mag a ko téye. Waaw, loolu te agsi na. Xam nga xale bu boo xam ne tey bu pesé ay cent nangam kilo, kooku doonatul xale. Waaw. Non, entraîné na, mais nag entraînement boo loo gis rek day am koo xam ne moo lay gën a taxaw. Waaw, keroog boo xoolee Diène ni mu ko ërtale, taxaw siggi ba rek moom jàpp ak moom, am na lu mu téye. Su téyul woon dara du ko ñime. Waaw, mais jàpp naa ni Diène daal keroog sansam la. Waaw, sansam la, parce que daan nañu bégal keroog ni mu génne koñ ba, vraiment xumb na, ñëpp jàpp nañ ci, waaye bisub am ak bisub ñàkk bokkul. Waaw, keroog Diène la Yàlla faral. Waaw, ñu leen ziar baax, jaajëf.
Asalaamaaleykum yéen mbokk taalibe, maa ngi leen di ziar wér. Sama waa ji Modou Anta, waaw, sama waay la, ndax dañuy dee fee di entraîner des fois terrain marché ngelaw. Waaye nag xam naa ne Covid 19 bi tax na mbër yu bari entraîné nañu bu baax, wala boog de seen dañuy xaw a woyofal entraînement yi. Waaye day moom sama waay la, li ma koy digal mooy nay def, nay entraîner force intérieure, physique na koy wut bu baax. Waaw, nay wut physique bu baax, di wàññi tuuti weñ yi. Wutee physique bu baax, boobaa combat am dina am taw féex. Wala bala nga koy daan it di nga wax lu set wicc. Ndax damaa bëgg kat moom miy daan, ndax mooy sunu mbër, ah, ñun waa Kees. Nay dolli entraînement am, di wut physique. Waaw, ndax man force intérieure rek laa daan liggéey ba may entraîné dëgg ba léegi sax moom laay liggéey. Boo ma téenee sama ñi ma cikkilee nii nga yaakaar ni aw ma doole, man force intérieure rek laay liggéey. Waaw, moom nag new ngay liggéey force intérieure mooy physique. Mbër boo amee physique daan la du yomb. Waaw,
Li ngay wax taatu ñimaa gi ñu toog, taatu ñimaa gi rek. Taatu ñimaa gi ñu toog.
Non, taatu nii maa ngi moom yooyu moom maanaam nit da ngay reposer, da ngay reposer moo foo toll di entraîner da ngay reposer, waaye nag physique moo yor mbër moom, loolu laa koy conseillé. Wasalaam.
Téléspectateur bu Merveille Thiès TV, ñu ngi fexe fekk benn grand saa yi nuyu nañ la.
Fay nañ la ama.
Ay seetaan nga combat ki nga xam mooy Modou Anta Diène Kairé?
Oui, seetaan naa combat bi.
Tey ban commentaire nga ciy def?
Combat bi yenn am na si. Mooy Modou Anta dafa xam te ne mooy mbër gees. Te bu jugee boo yëpp jug. Kon danaa am fu mu teg tànkam. Dëgg la nag, corona moo fi jaar. Combat bi bett na ko. Na sinon waa këram moom la ñu yaakaar. Ak ñeneen. Bett na trop si mbër yëpp. Combat bi bett na ko mu jël ko. Waaye nag combat boo ko dee jël, bu mu ko jël risque la ko jëlee ndax parce que entraîné wul. Ndax ñun ñoo dëkk moom peut être Modou Anta. Ban dawee ànd. Mën na 15 ans 6 mois 15 jours. Sama bañ fan ñu nga xamante bis mercredi 21h30. Ko ñoom amee di ko. Nem si Yàlla si. Kon Modou am na yenn combat yoo xamante ne dootu koo jëlati. Combat yi mu métti métti mbër nag dina jël benn combat boo xamante ne tolof tolof la. Maanaam poosam dara nekkut fa. Muy xaar mu jël combat bi. Xam naa ne si yow la ko jëlee. Waaw, combat bi ku ko xool xamante ni dafa yéex a entraîné. Dafa yéex a entraîné. Waaw, tamit suñu borom ni nga dogalee combat bi. Waaw, dara yeneen combat ngi si ginnaaw rek na ko entraîné.
Lan nga koy digal en tant que jeune?
Man li ma koy digal rek mooy dafa xam fu muy teg boppam, fu muy teg tànkam. Ndax ay supporter mooy léppam. Ndax bu amul supporter kenn du ko tegal combat. Tamit combat bi yi si xew tamit. Mu jël bee génn, mu daan génn xaalisam 1 million 500. Jënd bee wax nañ ko maye. Booy demaat ba si biir di jaay bee. Modou Anta di génn këram, booy di ko naan daay na nga daanu. Yooyu c'est pas normal. Kon booy ko ñami noo ko ñaa yàqal. Na am fulla, na am fayda. Bu nekkee day maye bee, na taxaw jël bee maye ko si penc ma, ko bëgg a dem dem, ko bëgg a dem moo xam dem bëgg a dem.
Téléspectateur de Merveille Thiès TV, mbokk yi, ñu ngi fii fi nga xamante ni mooy arrêt, fi nga xamante ni mooy rond-point Ngent aca fekk fi Pape Tine. Pape Tine, ñu nañ la.
Ñu ngi lay fay.
Pape Tine, ginnaaw bi nga seetaan combat ki nga xamante ni mooy Modou Anta ak Diène Kairé, tey ban analyse nga def ci combat bi?
Waaw, combat bi moom dañuy sant rek. Sant Yàlla bu baax. Di gën a encouragé Modou Anta. Xam ni Modou Anta champion la. Modou Anta moom mbërum réew la. En plus Modou Anta mbër la moo xam ne bu jugee Thiès gépp jug. Te Modou Anta dafa war a man daal benn question dong laa ci am lu may wax. Modou Anta na xoolaat staffam. Staff bi nekk ci ginnaaw na ko xoolaat bu baax a baax, ndax parce que combat Modou Anta bi passé, man dama ci gis loo wax, dama ci remarqué loo xam dafa ma naqari. Te Modou Anta leer na ma Yàlla ma yëgu ko. Mooy parce que bii booy am na ñoo xam dañ nañ ba stade te dugguñu. Dem nañ ba stade te dugguñu. Problème boobu nañ ko xoolaat bu baax, parce que tamit nit ki mun booy xale mu ndaw mënut a jógee fii dem ba stade, yaa may dégg, di ñaanal mbër mi Yàlla na daanu. Loolu baaxul, baaxul. Ñu toppaat ci Modou Anta, ñu topp ci ginnaawam, na leen xoolaat bu baax. Booy topp ci ginnaawam jógee fii lekkuñu naanuñu, yaa may dégg, bu ñu àgg ba stade nañ leen jox béy. Mënoo dajale fii ay nit ba pare yóbbu leen ba stade te doo leen jox bee, te loolu rafetul. Man côté boobu laay waxee. Man moom li may wax mooy encourager mbër mi, mais staff Modou Anta, Modou Anta na xoolaat staffam bu baax. Ñi ci ginnaaw mu leen di jox. Ñu yor staff bi nañu joxe béy. Ñu topp seen ginnaaw dañoo sonn, lekkuñu naanuñu, booy dañoo sonn. Man dama am ñoo xam ne tey jii sonn nañ ci, gis naa ci bu ne. Mais nag Modou Anta bu pare na waxtaan ak staff bi, ñu dimbali ñu xool ñi ci ginnaaw ñu leen di jàppale.
Mais est-ce que bii tamit par force la, par force? Parce que dañ daan buñ daan dem stade dañuy def ñun ñooy jël suñu poste daal di dem jënd li nga xam ne c'est la première fois Modou Anta daal di jël ay supporters daal leen di may li nga xamante ni moo di bii.
Mais xam nga ñun ay ñun bu dee ñun la, mën nañ jënd suñu bopp bee. Mais xale xale rek la. Te xale ak ñaanam day dal. Booy yi dañoo am ñoo xam ni Modou Anta bu jógee Thiès géppay jóg. Xale yu ndaw yi ñoo topp ci ginnaaw. Man dafa am ñoo xam ne buntu stade, man dama mujj génnaat sax, am na ñoo xam ne buntu stade ñoo xam ne ba léegi may wax seetaan nañu làmb ci. Te Modou Anta yëgu ci dara, xamul lu xew. Xamul lu xew. Parce que affaire mu ngi départ, mu ngi commencé EDK. Problème bi fa la départ rek, ñu bari taxaw ñu discuter affaire bi oto yi nii, oto yi naa. Yaa may dégg. Modou Anta moom ku ko xam ne champion la. Diggante ma Diène Kairé li ci am ñëpp teg nañ seen bët. Yaa may dégg. Affaire bi gàtt na mooy loolu. Modou Anta Diène Kairé man du ma ci débat ndax parce que Modou Anta moom champion la. Thiès gépp benn mbër lañ am, ñun Modou Anta lañ am. Amuñu ko dul Modou Anta, amuñu lu ko sut, amuñu lu ko gën a kawe. Modou Anta man tamit te en plus tamit naa wax autorité Thiès ñu génn jàppale Modou Anta. Autorité Thiès nañ génn jàppale ko. Parce que Thiès dafa nekk benn dëkk boo xam dafa xaw a garaaw, dafa xaw a dëgër. Sport bi dañ koo seetaan. Muy cadre football di cadre lamb dañ koo seetaan. Te problème bi mooy am nañ fii ay autorités yoo xam ne ñuy génn fii dem ba Dakar di jàppale ay mbër. Nañ génn jàppale mbër yi nekk Thiès.
Nañ gën a jàpp sportif yi. Bari na fi ñoo xam ne ñu ngi fii dem ca ba dëkk Dakar, ay wàllu yaan lañ di jàppale ay ñeneen. Te tam pour man nag, képp kuy wàllu yaan si dëkk daa tëggul. Nañ jàppale mbëri Thiès yi, jàppale sportif yi, waaw.
Gars yi nee na garabu niimaa gi, gars yi ñu bari nee na moo da entraîné wu garabu niimaa gi rek lay
Non, loolu moom man moom amoo ci question. Loolu moom du ma ci wax, amoo ci question. Moom loolu moom man, parce que man moom li ma maîtriser laa wax, mais lu ma maîtriser wul moom du ma ci wax. En tout cas daal, man li may wax ba wax ko mooy, incha Allahu rabi, na autorité yi nekk Thiès nañ génn jàppale sportif, nañ génn jàppale mbër yi. Mbër yi dañoo soxla ku leen jàppale. Waaw, man daal loolu la amoon la may wax. Maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant.
Ayca, jaajëf.
Moo bay laaxatu doom mi na fàlla.
Ayca, mbokki téléspectateur Merveille Thiès TV, ayca sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, maa leen di fay.
Sëñ bi, ginnaaw bi nga seetaanee combat ki nga xamante ni moom Modou Anta Diène Kairé, tey ban analyse nga si def, ban commentaire ngay joxe ci loolu?
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla rek, di leen nuyu yéen ñii. Waaw, mais làmb ji moom daf ñoo bett, wax dëgg Yàlla. Bett nanu te jaaxal nanu, ndax bu njëkk Modou nan ko xamee woon ak bii, non, dafa changé bu baax a baax. Peut-être nag xam naa ñàkkul ni diiraa bi mu jëlee làmb ji gàtt na ba tax lii lépp am ci. Mais nag leen dong lañ koy ñaax, parce que man xam naa ko bu baax. Kontaan naa, contact naa ak moom. Nekk naa écrit, wax dëgg Yàlla. Ñu yéene ko woon ndam lu sedd guy. Mais Yàlla nii la ko namee. Waaw, mais leen rek lañ koy dolli di ko wax, muy mu gën a yokk entraînement yi. Parce que Modou ba ma xamoon man te ba may entraîné ak moom, bokkut ak Modou bii ma gis. Leen rek laa koy ñaan, mu gën a dolli entraînement am, gën a yokkaat traîne yi, di maintenir forme am tout le temps, mu am combat, mu ñàkk am combat. Waaw, mais nag bëre moom reena ñaambi la. Waaw, ku sa victoire nekk rek da nga koy jël, kenn xamul tamit fu muy daggee. Waaw, da doon ut si kee da doon ut si, Yàlla dogal na ne nag ñàkk na. Dañ koy ñaanal Yàlla bu amaatee combat, Yàlla mooy ko ndam lu sedd guy te mu gën a maintenir entraînement yi. Man loolu rek laay wax, parce que entraînement bii nii mu indi nii, non, doyul kenn, wax dëgg Yàlla. Man xam naa ko bu baax, wax dëgg Yàlla, sama grand la, sama lépp la. Waaw, bu ma ko gisee dama naan ko mbër del maintenir. Waaw, loolu moom du ma bàyyi ma fen.